Na dëggal boppam. Bii pa insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri. Lan nga siy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax. Waxuma benn sama morom du may rey xale, bàyyi naa la Yàlla. Balaa ngaa ñëw ci xeex sax, man ma attaqué la xeex. Ba tax na am na yi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la. Mais li may wax le premier janvier, incha Allah, dañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah, loolu laa xaar bu soobee.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp, ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tuub nag ci caw yi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi moom vraiment. Waaw, man nit njaay laa. Loolu na ko wax seesi ay mbindaa fon.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis nañ ne daaw bëri na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation, dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Le jour si lan lan mën a waaj? Parce que bu ngeen yeexee càppaacole yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Bu koy stade bi, incha Allah, dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ñu ak lu ci xew, lambu jee beneen lamb la woon, am tension bu ci am, ba tax na jàll na. Lii incha Allah gëm naa ne dinañ def stade bi ko kenn musul def bu soobee Yàlla, dinañ gëm incha Allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters teel leen a libéré, di leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé, man sama combat la, man en personne. Ma bëggoon xam combat bi nga war a bëri le 1er janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporter yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la, ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha Allah. Ba tax na bii sama combat la incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di ñaan sa anniversaire bi Yàlla na ko féetee 100 at te mu ànd ak sutura ak mucc ak xéewal ak képp ku la ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ne sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la, adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, raa ñoom doon ñëw muy entraînement. Alboury foo passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, buñ ñu dara tàggale. Li may wax chaque fois du tee.